Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, mbokk yi nekk Italie, mbokk yi nekk Brescia ak lu ko wër. Sunu Brescia Covid 19 bi xam ne taxawal dañ ko si ay bés yi passé, ñu ñëwoon rek bëgg ci waxtaan ak yéen gannaaw ba la coordinateur général déterminé wax lan moo tax groupe bi sosu ak nan si lan la war a mën a impacter. Seen mbokk, seen xarit Aline Ba, mu nga xam ne mu ngi nekk ci cellule stratégie communication bu nga xam ne mu ngi ko seq ak le président Abdou Ndaw, Vieux Malick ma dëkk Lumbezane ak Seydina Camara. Ñu am nag ay pàcc yu bëri yu nga xam ne mu ngi ci groupe bi, parce que ñëpp xam nañu ne lu ko tax a jug rek du dara lu dul la gestion urgente de la crise bu nga xam ne nii feebar bi indi na ko. Ci biir loolu nag ñu def ci pàcc yu bëri ñu nga xam ne syndicalistes yaa ngi ci, avocat yaa ngi ci, ñëpp a ngi ci. Gis nañ maître Babacar Sall mu nga xam ne def na ci waxtaan bu rab bu mag bu nga xam ne dugal nañ ko ci biir panel bi. Donc cellule bi moom de crise de session de Brescia bi, boo lenn tax koo juglu du assister la communauté, assister d'une manière générale. Daanaka dafa dem ci jëli lu nga xam ne dañ leen koy jax ñu dundee ko, lu ñu leen si jàppale, mais aussi ñu gën ko élargir de telle sorte que boo jàpp nañu ne nit tax mën na ci loru ci wàllu liggéeyam wala boog mu am fi ay poursuite judiciaire ak yooyu yëpp, ñu xalaat ko, boole ko, dugal ko ci biir. Bon, mu nekk nag vraiment ay nit ñu nga xam ne boo amuñu benn appartenance lu nga xam ne am nañ ci féete, ñu ne nañ leen taxaw, ànd ci ak association yi, ànd ci ak daayira yi, ànd ci ak ressources yi nga xam ne aussi ñoo ngi Brescia ak lu ko wër. Loolu moom moo tax groupe bi sosu. Groupe bi nag vraiment lépp lu nit soxla mu ngi ci. Gis nañu ne jamono yi communes yi voteel nañ leen loi bu mag, benn budget bu mag bu nga xam ne pour ñu venir en aide ñu nga xam ne ñoo ngi dëkk ci communes yi. Loolu aussi groupe bi taxaw na pour teg ci ay nit ñu nga xam ne daneen orienté communauté bi ba ñoom ñu xam nan la ñuy jotee ci loolu, ci wàllu compilation wala ci wàllu information. Ñu nga xam ne aussi vraiment Yàlla def na mën naa am ñu am ci ay poursuites judiciaires aussi, am na kuréel gi prévoir na loolu, ay avocat ngi ci biir ñu nga xam ne mën nañ la indiquer wala boog ñu taxawu la ci wàllu liggéey tamit. Ku ci am say jafe-jafe wàllu liggéey aussi, syndicaliste yaa ngi ci biir, ñu ma mën ci lim Moustapha Fall, mën ci lim Ibrahima Niane ak ñeneen ñu nga xam ne ñoo ngi ci biir, ay sportiviste ak lu nekk, mën nañ la ci taxawu, orienté la wala boog ñu assister la ba loolu noonu tey ñu ragal ne war nañ ci mën a wéet ëllëg aussi, suñ borom saafara ko. Ak ñeneen yeneen yu nga xam ne aussi mu ngi ci biir ci wàllu ndimbal, ñu nga xam ne ñëpp daal ñu nekk Brescia ak lu ko wër, mun nañu jàpp ne ñëw nañ wuy ci ñu si pour dara taxul nag lu dul jaamu ci Yàlla, dimbale ci askan bi. Képp daal ku nga xam ne bëgg nga ci information, maanaam mënuma wax Ibrahima Niane, mënuma wax Moustapha Fall te nit ñi xamuñu leen ci dëkk bi, wala boog nga joindre page bi, laajte ci, jël ci numéro de téléphone yi, koo ci woo dana la indiquer ci lu nga xam ne ci kooku nga war a dem pour sa aajo faju. Donc comme nuñ koy waxee rek, dañ préféré nag di utiliser langue kàllaama bu nga xam ne du jafe nit ñëpp den ko dégg. Moo tax xam naa vidéo yi dana bari ci groupe bi, parce que dañ bëgg a wàññi mbind mi, di wax ak nit ñi ci lu nga xam ne ñoom dinañ ko dégg. Donc comme nuñ koy waxee rek, nañu dimbalante, nañu jàppalante, nekk benn, jéem a faj lii. Ñun nag c'est une gestion d'urgence bu nga xam ne c'est à tempo déterminé. Moom moo tax ñu ñëw taxaw fii pour bëgg a saafara, pour bëgg a aussi indi suñ contribution ci xeex bi nga xam ne taxawal nañ ko depuis boobu. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax rek ne na ñëpp toog ci kër yi, na ñëpp respecter aussi condition yu nga xam ne état bi teg na ko, ba suñu borom teggil ñu ko, ñu jàll ci leneen. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.